Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Démb Ousmane Sonko génn na wax, wax ji nag ngay gën a kii rek. Moo tax ma ne woon démb est-ce que toog waxtaan jotul, ndax discours yaa ngi gën a tàng bu démb ba rawatina ci. Ñu dem déglu ji Modou Aslëf te dellu si waat.
Démb laa jóge Vélingara. Fu ñu taxaw rek, alkaati ak ñuy topp ak seen char de combat di tirer ci kaw population yi pour ñu bañ a génn tertuñu. Ci jamono joo xam ne ay ñooñu Macky Sall ña ngi def seen caravane, nee nañu gis ngeen keroog teem yi nga xam ne def nañ ko pour mun a dugg Vélingara, ndax nee nañ du ñu dugg Vélingara, jël seeni char teg ko ci dëkk, buntu dëkk ba. Ba ñu duggee ci Vélingara, gis ngeen di xew Vélingara, boole kook alkaati yi doon jël ay gàllankoor ak nervi yi nga xam ne seeni nervi la yu ñu recruter. Ndax yéen ñëpp gis ngeen procureur bi nekk Kolda. Maa ngi doo gis procureur bu bind bi mbir amee ne ab bal la ñu tiire xale bi, te dina def autopsie bu ko gën a yaatal, muy lu rëy rëy rëy. Moo tax fi mu ne ni nelawatuñu. Lii la ñuy xaar ci justice. Bu ñu paree loolu yëpp, laa dajale ñenn ci samay gars, ne leen dañ maa jox ay information. Nee nañ ma ñoom génn nañ lu bëree bëree bëri ci GIGN, ci BIP ak ci ay gendarme ak policiers yoo xam ne ña ngi leen teg ci yoon bi, ña nga foofu làqatu, te seen mission mooy bu ngeen yegsee, lépp luy say garde du corps nañ leen jàpp, yóbbu leen ci procureur, fexe ba kol leen ay motif, yóbbu leen instruction, ñu téye leen ay weeri weer. Lépp luy ñu ànd ak yow ci caméraman ak kuy wane li ngeen di gis ci Facebook beeg ba ci chauffeur yi, nañ leen jàpp. Yow nag nañ la dugal ci oto, delloosi la Ndakaaru. Bi ma gisee loolu nag, jàpp ni sama njaboot ñoo may aar tout le temps ci wàllu kaaraange, ci wàllu sécurité ak ci wàllu loo xam ne lu war a dal sama kaw la. Waaye dina am fu muy toll, man maa leen war a aar. Ma xoolaat mbir mi, ñëw le 29, fekk ma Ndakaaru, ma noppalu tuuti, ndax le 30 la waroon nañu commencé li ñu tuddee le contre dialogue, muy dialogue avec le peuple, te F24 lancé ko. Ma dajale yooyu yëpp nag, waxtaan ak sama bopp, waxtaan ak samay jegeñaale. Du ma ànd ak délégation bi yëpp, tax bugguma leen may fu ñu jaar pour li ñu bëgg a def ñu def. Man dinaa demal sama bopp. Moo tax bi ma xëyee suba teel, balaa xale yi di yeewu sax, man quitté naa. Ñëgi naa ñu naan kalandoo la jël ak lii, déedéet, benn ci samay oto laa jël, ànd ak benn chauffeur ak benn garde du corps. Xam ngeen ni dañ ne dañ maa tere man ma tukki, ma génn Sénégal, te yoon app bi mu ko appaloon jeex na ba noppi. Ba léegi ab juge téye samay kayit, sama passeport ak samay kayit, bañ ma koo delloo. Moo tax bi may génn, dama jaaree Gambie, jaaree Basse Santa Sow, falaa dem seet si ay nit yi ma fa xam, jaare noonu traversé ba génn ci côté Sénégal bi, fi ñuy wax Makacoulibantang, daal di remonté waat ba génn Koussanar ci route nationale, doog a jël route nationale bi tegu jubli booru Kaffrine. Bi ñu demee bay jib si booru Koungheul, la ñu jekki-jekki am alkaati, benn alkaati njëkk nañoo arrêté, laaj ñu kayit, ñu woon ko, mu bàyyi ñu dem. Man xamoon naa ni wax na ñeneen ñi ngay ñëw, waaye comme man làqatuwuma, ñu continuer tuuti rek, mu am beneen gendarme bu ñu arrêté. Ndekete ñoom ñi nga ca biir àll ba, ci garab yeeg ci ruq-ruqaan yi, seen char de combat yi ñu gaare ko foofu. Seen mu mel ni dañ leen ne ki ngeen di arrêté ji bombe atomique la yor ci benn nit kese. Ne ma wàccal, ma wàcc. Ñu ne ma waaw, il faut nga topp ñu. Ma leen du xew, je suis en état d'arrestation, da ngeen am mandat pour ñu arrêté ma. Ñu ne ma déedéet, nekkoo état d'arrestation, mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër. Mais leen mais loolu ki leen yónni dafa jalgati yoon. Mais leen aywa, nañ dem. Balaa ma yegg ci fourgon bi, ñu ne ma waaw, sa sac bi lan moo ci ne? Sac bi ubbi, ñu ne ma ah, da nga yor ab gànnaay. Ma leen waaw, yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp.
Ne ma dañuy jël sac bi, man leen déet, mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation. Jël sama ñaari portable yu ma yoroon, ma dégage si nag sama responsabilité yëpp, ndax xam nañu seen caay-caay ak li ñuy def ci matériel saa yu ñu ko jotee. Portable yi jël nañ ko ak li newoon ci sama biir sac, ndax dama yoroon sac de voyage boo xam ne ay yére ngi ci, xaalis a ngi ci, lépp dama ko inventorier oto bi. Ñoom ñu jël ñi ma àndaloon, kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des, dem seen yoon. Ñoom ñoo taal oto bi, sama oto man. Gendarmerie moo ko taalee fi ñu booru Koungheul ba Kaolack, ñoom ñoo ko taal dawalal ko seen bopp. Dem nag ba egg Kaolack, ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci gris yi, jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi. Tappale weesuwul loolu. Yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk, li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa, kenn gisu fa sax lance-pierre, waxuma la arme. Arme boobu la Antoine Diome doon wax démb. Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg ndax jomb na ko. Su dee am na arme, ñoo ko fa dugal ñoom, te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko. Dañoo jàpp ni li xew ba barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom. Ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu, te man fayantuma ak ñoom. Moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko, envoyé ñu ko, comme ça ñu jox ko journaliste yi, ñu ne wala toroxal nañ. Kenn toroxaluma. Boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp, da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la, xanaa kay doo ko yóbbu këram. Loolu rek mooy wane seen tappale. Ñu jël sama kër gi yëpp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résistance surveillée, séquestration la. Dinaa wax ak sénégalais yi tey. Mbokk yi, lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commande.
Waaw, nee na daal loolu la wax. Bougane Gueye Dany nee na troisième mandat du fi am. Ñoo ngi koy commentaire ca Facebook ba. Assane, lii la ñu bokk dégg démb. Xam naa da nga ci mbarasaale li waral li nga gis démb ak lépp, ndax 10 minute moo des. Alaaji Modou Diouf mu may wax léegi ni ma. Voilà, merci, maa ngi jéggul, dama ko fayoon bi ma lay wuyu. Alaaji Modou mi ngi may wax léegi sax di ma signaler que ni mbooleem ay carte d'identité mi ngi noonu ak passeport Ousmane Sonko, papier yu bari, site bi ko doon partagé wala photo yi, li ñu gis daal mënu ci ñàpp muy Anita TV mi moo ni ñàpp ca biir photo ya. Ñu ni moo ko génne. Anita nag benn xawma compte Facebook la ñuy wax bu ne ci YouTube, bu ne ci Facebook bi, te kenn xamu ko, waaye daal ñi muy publier bari na. Ñu jël li nga xam ne mooy ay papier Ousmane Sonko ni ko wàtt wattaaral ci kii bi nag. Kan moo ko publier loolu itamit ak kan moo leen ko jox ak loolu ay question la après yu ñuy laaj. Démb noo gisee mbir yi bi mu xewee ak yàq gi commencé? Assane Mesere, est-ce que toog waxtaan jotul? Mooy li ma doon wax, ndax sànnante bari. Man démb vidéo naa fii ab vidéo boo xam ni booy ak policiers yi ni ñu doon def fii jaaduwul. Maa ngi wax sax ni xanaa gars yi dafa am lu ñu leen jox lu ñuy diwoo, muy policiers yi wala ay comprimés yu ñuy naan yoo xam ni peut-être day tax du ñu mën a nooyi affaire bi, ndax man mi nekkoon ci biir bi ma tëjee verre yi daanaka xaw na maa xam. Noo gisee li xew démb?
Waaw, xanaa tënk ko rek.
Tënki ko.
Ndax boo dee xool ki nga tudd nii, démb laa la ko signalé.
Kan la?
Mooy photo bi ñi ñu Démb laa la ko signalé, waaw.
Waaw. Waaw, dëgg.
Te booba defagutoon lii. Même dépôt gaz beeg kam signalé ka doon ngénteeg ñëpp, Sénégal yi yëpp mën naa ne moom mii moo leen di signalé. Kon nag jot na ñu jël ci ay matukaay. Beneen bi it, photo yi nga xamante ni ñoo ko doon photo, ñoo ma fa nekkoon, ñoom it moom moo ko génne. Kon jot na ñu war a xam kii mooy kan. Tey dina leer foo kii moo génne photo yi nga xamante ni moo nekkoon si biir oto booba, te booba biir oto boobu man nekkuma ca, keneen nekku.
Mais ko kenn xamul kan la.
Xam ko xam, ah, mi ngi ñu xañ na ñoom la rek. Léegi beneen bi it, données personnelles am yi nga xamante ni partagé nañ ko. Macha Allah, dama koy rafetlu.
Ci naka?
Di si kontaan bu baax, ndax dama daan dégg ñu naan loi bi dañuy tere partager données personnelles.
Loi
ndekete du dëgg.
Loi da koy bañ.
Dëgg, loi bi du ko partagé.
Non, loi Anita mi kenn xamul kan la.
Anata, Ousmane Sonko dafay tudd Anata. Ousmane Sonko dafay tudd Anata.
Non, dama ne kii ni Anita TV mii.
Waaw, dama ne Ousmane ndax dafay tudd ko Anata.
Non, wax comprendre, dama ne photo bii ñu jël ni ci ñàpp Anita TV, yow kenn xamul kum doon.
Man la kenn xamu ko, moo tax tudduma ko ci lii.
Waaw, léegi ñëwal.
Ousmane ay takk der la wax ñoo jël ay mbiram.
Waaw.
Yor ko ci loxoom. Man son bu Jóob tey ji bu ñëwee ma yor sama carte d'identité, son bu Jóob nangu ko, nangu téléphone am, ma gis Facebook bi ñu dugal ko, kan laa koy wax ku dul son bu Jóob bu ko def?
Waaw, ah waaw.
Te son bu Jóob ni loolu loi bi da koy tere ba pare son bu Jóob def ko.
Ah, da nga wax mooy lii bañ koy photo Anita nekku fa. Nu Anita def ba jot ci?
Déedéet, bul ni Anata nekku fa. Anata man naam sax moo ko yoroon. Moo kii, dama ni man waxuma waxee Anata, dañ ni loi, man lii loi laax, loi day tere lii, loi ko def.
Ah, naa ngi may wax ki ko moom de, waaye loolu yéen bindi leen ko rek.
Comme que nag lii sant Yàlla la, kon xame nañ ci dara tey bis ni ki tey pour kuñ ci jàppati si partage données personnelles.
Non, déet, bu mu tax nga def ko nag de.
Man damay wax rek.
Waaw, non, dama ne yow tam dama lay expliquer rek.
Beneen bi.
Ousmane Sonko la.
Li mat a santewaat Yàlla mooy Ousmane Sonko ay mbiram tax na ay milliards ñu ñàkk ko, Ay nit ñu bëri dee si, am ñu si patt, am ñu si seeni loxo dagg. Ñu ni lii la def, preuve yaa ngi fi. Lii nag matul sax 30 minutes, preuve yëpp ñu gis ko. Gis nañ fital, gis nañ carte d'identité, gis nañ lépp bi mu duggee seeni loxo. Léegi nag ay at mënuñu see génnal.
Te 3 at ak nii ñuy wër dara te amuñu preuve.
Waaw.
Lii nag ci 24 heures.
Matu 24 heures ñu wane ko ni lii lañ jàpp si, lii lañ gis si Ousmane. Te ay at ñu wër, ay at ñi ngi naan am na lu ñu yor si Ousmane, wane wuñ ko. Léegi ñu dem gis données personnelles am, matut 30 minutes ñu wane données
Yow daa mel ni données personnelles yi ñu génne da laa métti de. Da laa métti.
Non, loolu kay kuy ab Sénégalais metti na la.
Ok.
Kuy ab Sénégalais metti na la.
Waaw, ndax man carte d'identité mënoon naa cee bañ a jot.
Voilà, mais sant Yàlla la, ndax man boo ko xoolee laa wax Ousmane saa mi ñaata at la, saa ko mag ay weer, mais ñoo bokk année gi yëpp. Waaw.
Mais kon ça jeune la. Kon ça jeune la.
Ay paa lañ, ay paa lañ sax. Waaye yooyu yëpp xam naa ñaata at la.
Sonko paa la.
Xam naa turu ndeyam, turu baayam, fi mu nekk nii tey jii ku ko bëggoon a liggéey ak ku bëggoon a nangam nangam yëpp def nañ ko ci te partagé ko, te loolu du yoon, données personnelles la. Kon nag nañ xoolaat bu baax a baax sunu doxalin ci réew mi, ñu ngi koy
Yow grenade yi mas nga koo nooyi? Grenade Gis nga ni muy def kanam.
Dama koy nooyi kay. Waaw, waaye sant Yàlla.
Léegi li tax ñuy mën koo maîtriser, lu xew?
Ah, sant Yàlla rek, réew mi leen ko jaral. Beneen bee taal yi oto yeeg yooyu, li ma si waxoon démb laa ciy wax.
Ñoo ci wax.
Li ma waxoon Cheikh Bara rek, bisam moo ñëw, nañ sant Yàlla. Kuñ sa ku fi nii daal seen réew mi taa toll foo xamante ni lu si dal nit santal Yàlla.
Matar Ba taal nañ ay oto ki kër këram ak ay oto yu bari buntu këram.
Waaw, baax na, nañ sant Yàlla rek. Waaw, lépp lu am si réew mi daal fi mu toll nii sant Yàlla la ba sa kanam. Waaw.
D'accord, waxtu toog waxtaan mënta ne.
Sa kanam teel na.
Déet Assane. Nañu waxtaan rek. Waaw, nañu waxtaan Assane. Réew mi waxtaan jot na Alaaji. Waxtaan jot na sëkk fi mu toll nii.
Kan mooy waxtaan?
Non, waxtaan xam ñi war a waxtaan xam nañ ko.
Ah déedéet.
Waaw, waxtaan jot non Assane, waxtaan jot na.
Déedéet.
Waaw, waxtaan jot na sëkk. Ndax démb comme maa amoon problème mu jógee fii ñu dëkk Alaaji ñëw solution. Ma daj nit ñi ñuy daw. Gaa ñu naa ma gaa dëppal fii wóorul de, gaa yaa ngi sànni. Ma ne non, fi ma jëm moom faaw ma dem. Ma fexe ba dugg, kon waxtaan jot na. Ndax bu amee da nga tëdd sa kër doo mën a liggéey.
Waxtaan ba mu jotee yàgg na di waxtaanuñ.
Alaaji, ndax def nga jàngat ci discours bi, nga ñëwal ma ci li xew démb. Booy yi daal li waral taal gi mooy nañu libéré Ousmane te bàyyi barricade bi, bàyyi ko mu feex comme ñëpp di dem ak a ñëw.
Waaw, man de bi ma gisee ñu partagé kii Ousmane Sonko yi. Waaw, dama ne bon, peut-être ñu ko partagé am nañ lu leen naqari.
Ñu ko partagé.
Waaw, peut-être ni ñu jàppee woon ni noonu la yëf yi war a tëddee, demee wu ni, moo tax peut-être ñu partagé ko daal ne day dof dof lu xaal ñu wan ko ñu ko ñoo la gën a dof. Xam nga c'est que loolu moom baaxut quoi. Xaala ma wan la ni maa ko gën a dof rek, foo dégg nit def ko rek, mooy nit kooku amut lu ko neex te liggéeyatut ak xelam. Waaw, parce que moo tax Sénégal da ngay gis bari yenn saa yi coow am, ku ci nekk di jaay moroomam maa la gën a dof.
Waaw, dëgg la.
Maa la gën a dof nag jarta kii, nit ñi dañuy jéem a nite. Parce que jéem a nite mooy indi yenn yi, parce que li Assane jàngat léegi, njàngat la boo xamante ni bi njàngat mu am solo la.
Li mu wax.
Waaw, parce que bu fekkente ni bi tey ay takk der kii ne la, ñoom ñoo war a protéger mbir mi, parce que nekkatut ci loxo yi kiñ ko jëlee, te dañoo am sañ-sañu jël ko. Waaw, waaye niñ amee sañ-sañu jël ko nag, noonu lañ tamit ñàkkee sañ-sañu tamit mu wasaaroo, parce que dañ ko war a préserver, téye ko. Le fait que nag mu daal di wasaaroo, loolu day wane ni rek am na loo xamante ni bii ni mu waroon a doxee dese naa doxee noonu. Donc nag Ousmane Sonko expliqué na, wane na tamit ci jaar-jaaram fi nga xamante ni fii fa la jaar ak di nga xam ni noonu la yëf yi demee. Donc ni nga xam noonu la yëf yi demee ak niñ ko xaaree, da lay wóor ne la entrée Vélingara bi dina naqari na leen torop. Xam naa ne nag yëngal na mbir yi, parce que le fait que Ousmane Sonko di koo xam ni du chef de guerre du dara, mën leen a doxalee noonu ba def li mu bëgg. Foofu dafa marqué point boo xamante ni bi point bu am doole la. Donc nag loolu lañ doon bañaat ñu daal di koy loolu. Léegi nag ci nit ñuy fayoo pour wan nit ñi ne ñun ñi ngi fi ñu newoon. Maanaam dañu dóor ay coups yoo xamante ni bi mooy ci def photo ko ci oto bi kii wane ko, yooyu ñuy def noonu yëpp, c'est pour wane ni maa ngi fi ba tey.
Dégg naa la.
Maanaam c'est que te foofu loolu mooy li nga xamante ni bi foofu la ñu war te yegg. Waruñu demee ay émotion, ay kiiw ak maanaam di topp politiciens yi. Parce que bu fekkee ne ay liggéeykatu ay way takk der bu ñu toppee xalaatu politiciens yi rek ni ñuy xalaat, comme ñoom Farba Ngom li ñuy ñëw di fëgg dënn ak yooyu, loolu waru takk der bu jàpp koo xam ni homme politique la, nga jàpp ko tegal lépp rek ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax règle de l'art. Nit ñi xam nañ ni sunu takk der yi ay professionnel lañ, loolu sénégalais yëpp yàgg nañ ko xam. Même Ousmane Sonko Reconnaître na seen professionnalisme. Nangul na leen ko, téewoon nañ ko fii section de recherche ni nga xam ne ki ay nit ñu professionnel. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ soxla. Mais tey bu ñu demee ba nga xam ne benn parti moom dafa jàpp ni moom takk der yi, loolu mooy erreur boo xamante ni bi réew mi fi mu toll nii ci loolu lañ ne. Parce que tey da ngay gis ku nekk APR day mel ni police bi moom police am la. Day mel ni ñoom ñoo moom gendarmerie. Te ñëpp lañ fi nekkal, képp koo xam ne citoyen nga, ñoom nga fi nekkal. Li xew.
Discours bi ak discours bi.
Waaw, ak discours ban, discours Sonko bi.
Waaw.
Ci li mu wax ci.
Li mu wax ci li xew ak fi ñu ko jaarale. Ba ci li mu woote, parce que Ousmane wooteem bi dafa gën a doy waar.
Waaw.
Dafa wax ni woon naa leen, damaa bëgg ngeen ñëw. Ñi ne ci raison yi.
Xam nga le fait que affaire yi di dem, maanaam jéego yi di dem, discours yi bu ñu defu taa, bu ñu teeruta arrêté, day dem ba gën a radical.
Moo tax man est-ce que waxtaan jotul?
Parce que affaire yi dama lay wax ne la étape fii lay jógee di gën a yokk. Dafa am yoo xamante ne bi démb Ousmane Sonko daawu ko wax.
Waaw.
Léegi mi ngi koy commencé di wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te bu ñu seetaanaatee mbir yi di gën a dem, dina waxaat yeneen discours yoo xamante ni bi mooy gën a tàng, parce que lépp day dépendre ci climat bi ni muy demee ak fu yëf yi di toll. Comprendre nga?
Ok.
Parce que loolu moom mooy indi li nga xamante ni bi mooy yenn yi nga xamante ni moom moo fi ne. Léegi nag leneen li am solo mooy li ngay gis nii tey ci ñiy wax ne taal nañ suñu kër, taal, bon, taal kër yi vraiment mbir la boo xamante ni mbir mu metti la d'abord.
mooy
Parce que man jàpp naa ni fitna la ñuy indi te et puis kër yi ñuy taal di nga fa gis ay mag, ay xale ak comprendre. Traumatisme lay ñëw quoi. Même ñi ñu taalut ñoo gën a sonn ñi ñu taal.
Dëgg la.
Parce que ki ñu taalut moom mi ngi tëddaale ne mën naa tëdd ñu taal ko, maanaam du nelaw. Maanaam day nekk loo xamante ni ci boppam lay ne.
Si.
Parce que ku ci ne yaa ngi xaar naan est-ce que du ñu ñëw.
Waaw.
Est-ce que Waaw, parce que tey loolu mooy li garaaw ci loo xamante, parce que ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ne la ñu waa APR ñoo la gën a xam ni minorité lañ ci dëkk bi.
Ki taalul sax mën nañ koo taalal.
Ñoom xam nañ ni ñële ñoo leen ëpp 100 000 yoon, comprendre. Te tamit ki nga xam ne da nga koy pour mu défendre la, da nga koy jox xaalis pour mu défendre la, bokkut ak ki nga xam ne day dem ak ay gëm-gëmam.
Ay gëm-gëmam, dëgg la.
Bokkuñu quoi, comprendre. Donc il faut que ñu def attention ci li nga xamante ni bi mooy fayantoo bi ñuy bëgg kii, parce que gis naa ñoo xam ne ñi ngi def discours ne dañuy fayu, dañuy fayu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dañuy fayu. Tey jii yow boo dajalee fii ay booy ne leen dem leen ci kër diw def ko nàngam, booy yooyu ngay def kii la. Mais yow ñii bu fekkee tey jii man leer na ma ni ñi nga xamante ne bi ñi ngi wër di taal, jàpp naa ni bon nekkul ni ay nit lañ yoo xamante ne bi ñu ngi organise, ñoom ñooy defal si mbir yi seen mbir yi bopp quoi. Bokkut ak koo xam ni yow man ma ne as son bu demal taalal ma kër Assane Mesere. Comprendre nga? Bu boobaa man maa orchestré mbir mi.
Si.
Mais bu fekkente ni bi tey ñi ngay gis ay booy lañ yoo xamante ni bi tey xamoo fu ñu jógee. Dañuy mer, li ñuy teg mooy li ñu gis nii moom moo tax ñu violent benn violence. Parce que tey jii bu fekkee ne dañu barricade kër Ousmane Sonko, te amul lenn loo xamante ni bi moo war a tax lu mel noonu am. Ñu gis injustice boo xamante ni bi doo xam lii lan la. Ablaye kiiwu Saw ma nga fële ca kii Di wëndeelu.
Di caravane.
Yaa ngi dégg, di caravane. PDS gis naa ñu wane seen benn caravane boo xam ni ñoom it ñu ngi war di caravane. Yaa ngi dégg? Mais nga dee waa ji du caravane, c'est parce que lan dafa populaire. Bu génnee Sénégal gi génn. Comprendre?
Si.
C'est que loolu sunu borom moo ko may. Léegi yow boo demee ba reconnaître loolu ba tax nga kii, mais doo ko boole kon ñu yor sécurité bi. Ñoo xamante ni bi tey au lieu ñuy sànni ay gaz lacrymogène, mais ñu encadré ko. Parce que da ngay xam ni kii kat léegi dayoom yegg na fii. Comprendre nga?
Si.
Reconnaître li nga xam ne sunu borom may na ko nit ki. Mais nangu nga ko ba noppi, mais yow da nga koy nangu, da nga koy wane ci beneen façon.
Ci beneen façon.
Parce que fu mu jëm alkaati yi topp ko. Waaye dañ naan bu nit ñi ñëw.
D'accord.
Nañ sànni te lépp nit ñi ñëw, nekkul alkaati yu taxaw yor liif donc mooy tere nit ñi ñëw. Mais léegi il faut nit ñi ñëw di tirer lacrymogène.
D'accord.
Te nag nañ moytu nit ñi tàmm lacrymogène yi.
Waaye Alaaji, ni ñu waxee.
Parce que gis nga am réew.
Yaa illahi.
Am na ay jamono. Ma wax la leen, gis nga affaire bi.
Topp kay ndi nga jàmbaar
Affaire bi day gën a gis nga son bi. 88.
Waaw.
Boo déggee bum, ñëppay départ ne bomb lañ sànni.
Waaw.
Am na sama benn waaye dafa ñëw ne sànni nañ fële cinq bomb. Parce que jamono jooju tel mosoo ko.
Te lacrymogène rek la.
Ay boobu ay lacrymogène lañ sànni. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu demee nit ñi di màgg, ñuy dem ba léegi ngay sànni lacrymogène.
Booy di la ko delloo.
Booy di la ko tullil, di la ko delloo. Ñii di wut ay kii di la ko kii, ñenn ñi di wut pexe gi ko. Léegi maanaam bu ñu demee ba xeeb ko fu ñu jëm.
Parce que affaire yi ay kii la.
Mais Alaaji, booy tàmm nañ ko de, xam nga tàmm nañ ko.
Ñu ngi ci.
Man mi newoon fi démb tëj verre bi.
Waaw.
Man damaa jaaxle woon ni léegi boy yi ak policiers yi ñoom nuñ mën a def ba affronter lii.
Ñoom ñi ngi tàggat, ñi ngi tàggat ñoom, xam nga ñoom ñi ngi formé booy yi te yëguñu ni ñu ngi leen di formé. Yii ñuy def liñ mbecc nga taal lacrymogène, yaa ngi formé booy chaque jour ñi ngi wut ay pexe, yaa ngi tax ñi ngi gën a ñaw.
Mooy Alaaji, moo tax moo tax waxtaan war a am
Donc il faut que ñu xam ni lacrymogène dafa waroon nekk loo xam ne bu ñu ko tel ñëpp daw. Sénégal tolloon na foofu, loolu nag waruñu ko woon a perdre.
léegi Léegi nag Alaaji, moo tax man la Léegi Alaaji, moo tax man la, est-ce que léegi toog waxtaan jotul sëkk?
Léegi da nga naan tel duñ la faale. Dafa jot.
Sëkk.
Jot na.
Waaw.
Toog waxtaan.
Parce que dëkk bi nag.
Toog waxtaan jot na. Mais il faut que ñun nag, xam nga tey toog waxtaan, man jàpp naa ni président Macky Sall woote na waxtaan.
Waaw.
Mais waxtaan bi ni mu ko wootee, moom la Ousmane Sonko wax ni mënta ne.
Non, Non, man waxtaan bi may wax.
Waaw.
Maanaam am kilifa yu ci dugg. Waxtaan beneen waxtaan bu bokk rek dialogue bi ah.
Day am kilifa yi si dugg.
Non, dialogue bi président Sall moo ko sàkku ak Barthélemy sax moo ko organisé.
Waaw.
Ñëpp ko sàkku.
Non, Barthélemy moo ko organisé.
Dialogue kay mooy waxtaan.
Non, c'est-à-dire waxtaan bi may wax mooy la amoon 2021 ba ay kilifa yi diine yónnee.
Loolaa fi nekk ba léegi nag.
Ñi ngi koy def.
Damay loolaa fi nekk ba léegi, waxtaan woowu mi ngi fi, xeex baa ngi fi.
Luy loolu?
Waxtaan woowu mi ngi insisté, xeex bi mi ngi insisté.
Lan mooy loolu?
Maanaam dara kiiwagul, dara taxawagul, lépp a ngi dox.
Non, waxtaan sooy bu Waxtaan moom fi mu bañee, c'est que balaa ay kilifa diine ak yooyu yëpp di dugg, waxtaan bi fenn dong la kii.
Alaaji, waaw.
Sonko waxut ni bañ ñu waxtaan. Ci biir waxam man dégg naa ci wax na ni nangu naa waxtaan, waaye waxtaan wi du demee niñ ko defee, maanaam amoo looy bañ far force da ngay ñëw ñu waxtaan. Moom loolu la bañ. Yaa ngi dégg?
Ok.
Maanaam c'est parce que caxabal nañ say gaa, téye nañ ñi, téye nañ ñi, kaa ñu waxtaan. Moom waxtaan boobu la bañ. Jàpp naa ni nag li gën a yomb pour waxtaan ne dialogue bi ñu wax naan le 31 la. Président daf ko waroon a tuxal. Bu ma amoon lu ma dama naan ko mu tuxal dialogue bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Libéré détenu yi nga xam ne ñooy détenu politique yëpp, mu libéré leen. Calme am, ñu dindi barricade yeeg yooyu yëpp, comprendre nga? Mu taxaw publiquement woote waxtaan. Bu boobaa Ousmane Sonko mënatu la bañ a dem ci waxtaan woowu. Xam nga lu tax? Parce que tey ñii di taxaw ci mbedd mi di ko xeexal, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy njëkk a taxaw wax ko mu daa dee dem nag waxtaani, parce que sinon rek moom après mbir yi day këpp ci kawam.
D'accord.
Léegi nag mais il faut que ñu mu reconnaître ko loolu. Il faut que mu nangu ni kii kat sunu borom may na ko lii.
D'accord.
Mais lu Yàlla may nit.
Mais il faut Ousmane Sonko nangu ne président Macky Sall mooy président.
Loolu bañu ko bañ, nangu na ko. Moom fi wax ne nañ ko bàyyi mu ko continuer ba élection yi.
Nangu na ne mooy président.
Ah, nangu na ko kañ.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Na kenn koy nangul sa morom.
Léegi nag ku ne nangul sa morom li la sunu borom jagleel.
Te it Ousmane Sonko nangul na Idriss Seck ni mooy chef de l'opposition.
Non.
Xam nga ne ku nekk nangul sa morom rek.
Mooy chef de l'opposition.
Waaw, non, Ousmane Sonko nee na ko waa léegi nangu na.
Idriss Seck mii tey bu demoon ak Assane Mesere mii élection, Assane gañe ko.
Idée nga ci Amérique de.
Ah.
Di ko toj.
Wax dëgg Yàlla maa ko gën a populaire de moom.
Kon mi ngi noonu, Sidath Sagna nee na gars yi 12K, maanaam mooy 12 000 personnes yoo xam ne ñu ngi suivre, ñu ngi leen di gërëm ci YouTube bi ak 1379 ca Facebook ba. Pa la ñoom ñëpp ku ci nekk ña ngay commentaire. Mais daal ñun ñi toog fi ñëpp ak yéen ñi seetaan, ku ci nekk boo amul mbokkum gendarme wala policier, am nga xaritam.
Waaw.
Ñun ñii toog fii, muy man muy Assane, ku ci nekk bés génn nga émission, nit wala ni la ah lii defee ko nii de, lii de ma sañoon nii nangam ak sàngam. Kon ñu xam ne ñoom ak ñun duñu ay noon. Kon nag ginnaaw ñoom ñun ak ñoom duñu ay noon nag, maa ngi dénk gendarme yi, policiers yi ñuy seetaan yépp te xam ni booy yi seeni rakk lañ. Waaw, nañu doxal kii rek, nañ leen maîtriser, c'est-à-dire maîtriser daal moo gën yi faral di xew ñu naan ay bal rayal la ak bal nangam. Te loolu bu amatee, ngir Yàlla nañ koy topp ba ñu xam kan mooy def jëf jooju, kan moo leen rax di ko def, wala dafa am ñu préparé wul ñu koy def.
Li ko war a fi mu toll nii mi ngi nii coono bi la.
Waaw.
Coono bi tamit day indi yenn problème parce que actuellement ñoom monté nañ.
Waaw.
Booy gontu guñ xam nga.
Booy, waaw, booy.
Booy booy système yi jël dañuy sonal parce que alkaati bu taxawee ba bañ war koo relever, combat bi tàmbali.
Booy dégg naa démb leen tëri,
Bu boobaa xam nga loolu.
Mu fanaane taxaw ba bët set.
Problème lay indi. Xam nga Donc alkaati yi wax dëgg fa Yàlla ñi ngi ci coono gu rëy.
Boo yaa ngi nelaw. Assane lu muy ree?
Ah non, mais dañoo nekk ci coono. Alkaati yi ñi ngi ci coono gu rëy.
Bu ñuy xëy boo yaa ngi nelaw.
Yow yaa ngi xëy, booy bi lay romb di naan ndox yow café, romb la jënd café. Moom nga war a xeexal ngoon. Comprendre?
Waaw, loolu ndeysaan fii la amoon.
C'est que doo comprendre.
Yoff la amoon.
Man gis naa fi booy daal di waaye alkaati yaa ngi de ñoo leen di may café pour ñu ndogu, après ñun ñoo war a raak.
Waaw.
Xam nga yooyu.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, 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 amin.
Waaw, yàlla na
En tout cas yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi suñu digganteeg ñoom. Man yaakaar naa boo doxee ba gis ab takk der sax xol dafa war a seet, da ngay xam ne am nga sécurité. Waaw, buñ la jàppee da ngay jàpp ne am nga sécurité, mais buñ nee nag ba réew mi buñ la arrêté sax sëñ bi ngay tiit, kon yaa problème.